Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di ñëw ak yéen ci xaaju 151, 151, ci jataay bi nga xam ne dañu ci jéem a leeral ci wolof sunu kem kattan téereb Minanul Baaqil Qadim fi siirati Cheikh al Xadim. Cheikh Mouhamadul Bachir bind ko ci arab, ñu di ko jéem a firi sunu kem kattan ci wolof. Xaaj bi nu génn mi ngi waxoon ni ko sunu borom dimbalee ci notal ko noon ya, tàggat leen ba ñoom ñëpp ñu wommatu ci seen coobare, mokk lool. Sëñ Bachiru ne: summa tafiqa radiyallahu anhu yuaddidu asbaaba shukrihi, li anna shukra kama fi risala huwa al-i'tiraafu bi nicmati al-mun'imi ala wajhi al-xudu. Nee na Sëñ Tuubaa tàmbali nag, yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm, di lim sababi cantam, li tax muy sant Yàlla, mu koy lim. Mu ne ndax cant ni mu nekkee ci téere bi ñu wax risaala mooy nangu ci xéewaluk aji xéewali ji, nga nangu ne kii defal na la xéewal, nangu goo xam danga koy teg ci wàlluk toroxlu, xam ne yow lotto nga, mënaloo sa bopp dara. Mu ne Ghazali nee na moom ci seet mooy moom cant mooy jëfi làmmiñ ànd ak lenn ci mbiri xol. Mu ne ndax li'tiraaf, nangu moom reconnaître ne Yàlla defal na la xéewal, nangu gi nee na mooy saxal ko ci sab xol, maanaam iqraarum bil qalb, mooy danga koy nangu reconnaître ne ci sab xol am nga xéewal, sant nga. Boo yëgee loolu rek am nga cantuk xol. Mu ne feeñal ga ca làmmiñ nag mooy toroxlu ga, toroxlu. Mu ne waxeef na ne cant mooy saxu xol ci laltaayi jàkkaarloo ak ci saxuk wattu wor ma ja. Foo toll di yëg ne yaa ngi ci xéewal, muy di ko yëg ci sab xol di sant. Waaye sàmm wor ma ja itam, te sàmm wor ma ja mooy doo yaakaar ko dul moom. Kii la xéewal, xéewal gii xam nga kàttanam, gannaaw boo sant ci sab xol cant ku dëkk, nga sàmm wor ma ja mooy doo yaakaarate ku dul moom nag, ndax da nga xam ne li nga bëgg lépp mënal na la ko. Sëñ Basiiru ne ku ñu wax Xamduunul Qassaar, Xamduun al Qassaar, mu ne mooy sëriñu malamite yi ca Niisaaboor. Moom nee na cantuk xéewal mooy nga gis sa bopp ci cant, gisu kuy xaaraan, kuy xaaraan xam ne yeyoo woo ko, sa daray bopp nekku ci, sa daray doole, amoo ci benn sañ-sañ, waaye ki la ko defal da koo def rek ci sañ-sam ak sañ-sañam ak mbaaxam, waaye doonoo ci dara. Mooy gis sa bopp ci cant mel na kuy gisuk xaaraan rek. Mu ne Junayd nee na nga yëg fii rek fii ñu toll Cheikh Mamadou Bachir xam-xam bu yaatu bi ak yër gu yaatu gi, téere yu bari mi ngi tudd ak sëriñ su bari muy tudd, daanaka xaw nañoo ñu bari luñ leen dégg bariwut. Xanaa ku mel ne Junayd ak Xasaali nga xam ne moom dégg nañ leen lu yàgg, waaye yii muy tudd rek moo lay wane xam-xamam bu yaatu. Sëñ Bachiru ne Junayd nee na cant dëgg mooy nga bañ a gis sa bopp ne yayoo nga xéewal gi. Boo gisee ne yayoo woo ko rek, cant ngi noonu. Mu teg ci na Xasaali nee na ñoom ñii seen wax yi ñuy wax dañ koy firi seeni xaal. Kenn ku ne ci boroom xam-xam yi, nit Yàlla yi, xaal ba mu toll rek lay waxe, moom lay firi cant, moo tax mu mel muy nuru lu wuute. Mu ne moo tax seeni wax di wuute te du dëppoo. Mu ne seeni tontul ku ne sax mën naa wuute, fekk dafa toll ci ñaari xaal yu bokkut. Man ngaa laaj kii tey ne ko luy cant wala luy nangam, mu wax la lii, ëllëg nga ja laajaat ko ko mu wax la leneen. Mu ne loolu xaal yi ñuy toll muy wuute mooy indi wuute yooyu. Li annahum laa yatakallamuuna ila an xaalatihim rahina.
Ndax ñoom nit Yàlla yi duñu waxe lu dul ci seen xaal bi ñu toll, ngir yittewoo ga ñu yitt, maanaam ngir la leen yitteel mooy la leen soxalal, mooy liñ nekk rek, mooy la leen yitteel, mooy liñ sax ci seen wut xam-xamub Yàlla rek, maarifa billahi bañ sax rek, nga xam ne mooy seen yitte, mooy loolu ñu nekk rek moo leen yitteel. Mu ne ba fa wax ja yam ak lu mel na moom ca risaala Qushayri. Mu ne loolu li Xasaali wax nag lu feeñ la, lu weex tàll la, feeñ feeñ gu leer ci déyanteeg sunu sëriñ radiyallahu anhu yi muy déyanteeg boromam di Sëñ Tuubaa. Mu ne bu dee waxi Xamdun al-Qasaar ji moom feeñoon na ca lañ andi woon ci waxam ca ba muy tàmbali xasida ga. Loolu moom andi woon nañ ca, muy na muy saxale ak cant ak na muy sàmmee war ma ja, muy lam tàmbale woon xasida gi ne rum na shukur alladi bil kaafi wan nuun, sàkku na maa sant ka nga xam ne ci kaaf ak noonu lay defee lu mën a doon ci lu nëbb ak lu feeñ. Mu ne moom ci jàkkaarloo ma xéewal ya, xéewal ga jóge ci aji xéewale ji muy sunu borom, nga xam ne day dañ di aji xéewale, ak cant ga ci màggam. Mu ne dafa dañtalu ci lépp, dafa dañtalu ci kàttanuk boppam, taxaw taxaw koy xaaraan, nga xam ne lépp da koo delloo Yàlla, sàkku ci Yàlla mu xéewale ko loolu muy ak cant. Moo tax rum naa, rum naa, sàkku na ma, ne wut sakar naa, waaye rum naa la wax, sàkku na maa cant ka nga xam ne kon lépp da ko delloo Yàlla. Cant gi sax kàttanuk Yàlla la ci xaaraan ak tabam ngir mu dimbale ko mu sant. Mu ne la Junayd di wax ne da ngay bañ a gis ne yayoo ngi xéewal gi, mu ne lu feeñ la ci liñ tudd léegi ci waxam moom Sëñ Tuubaa, muy antal karimu alladi tuuti bila sababin, yaa aji baax ji nga xam ne da ngay joxe ci lu dul sabab, sang baax rek, nga xam ne kooka mën naa bañ a am benn mérite nga defal ko la nga koy defal. Mu ne loolu Junayd di wax ne cant dëgg mooy nga bañ a gis ne yeyoo nga xéewal gii ñu la defal. Mu ne loolu feeñ na ci waxi Sëñ Tuubaa ji. Kon waxi Xasaali jeeg, waxi maanaam waxi Xamdoon jeeg, waxi Junayd ji, mu ne lépp feeñ na ci xasida gii di rum na. Dañtalu na ci pexe ak kàttan, lépp mu delloo ko Yàlla. Tabarra'a min kulli xawlin wa quwwatin illa billah. Pexe yëg wane na ne amul pexe, amul kàttan lu dul ci ndimbalul Yàlla. Mu ne mu rafle boppam nag ci jëpp woote wala lu koy nuru lenn. Loolu li ñuy wax daawa, daawa mooy jéem a wane ne kenn nga wala lenn nga, lépp Sëñ Tuubaa dañ ci ba set wecc. Mu ne la Qushayri wax te def na ko muy dëgg-dëgg cant fa ñay wuurlu ne cant mooy nangu xéewalug aji xéewal gi, nangu xéewalug aji xéewal ji ci anamuk toroxlu. Mu ne loolu it feeñ na ci abyaat yii di bëgg a ñëw. Kon boroom xam-xam yépp ak nit Yàlla yii nañ gis ak cant daje na ci waxi Sëñ Tuubaa ji, daje na ci xasida ak rum na, muy koo xam ne Sëñ Basiru ngi koy jàngat njàngat gu am solo lool lool lool, xasida ak rum na. Mu ñëw ci bayit yi ne shafaytani al-aama faqbal ma shakartu bihi id taabati nuunu qabla al-faa'i wa siini. Sëñ Tuubaa ne boroomam saafara nga ma ci at mii ren, kon nangul cant gi ma lay sant ci loolu, ndax sama xol sedd na. An nuun qabla al-faa wa siin mooy an nafs, mooy loolu rek la maanaam mooy sama xol sedd na, kon sama xel dal na. Kafaytani jumlatal a'daa ya maliki yaa man anil aari taxmini wa tunjini. Sëñ Tuubaa ne Yàlla fegal nga ma mbooleem noonu, yow sama boroom, yow mi ma moom, yow mi nga xam ne danga ma musal ci gàcce, danga ma aar ci gàcce te danga ma musal. Raditu ankum ridaan laa yufaariquni li robtumu ahla zaqumin wa sijjin. Gërëm naa la ngërëm loo xam ne du taqalikoog man, mooy li mu waxoon sànq, cant gudul dañ la. Sëñ Tuubaa fu mu toll mi ngi sant Yàlla. Gërëm naa la ngërëm loo xam ne du teqalikoog man mukk, fu ma toll maa ngi lay gërëm. Tàggatal nga ma ñoñ zaqum ak ñoñ sijjiin, mooy waa sawar rek, yéefar ya, tàggatal nga ma leen. Nafayta anni man xurru bi jiifatihim wa axrajuni ka masuurin wa masjun. Dàqal nga ma Ña nga xam ne dañoo woru ci seen meddi mii di àdduna, dañ cee woru, defe ne dara la tatu dara. Ñu génn ma, ma mel na prisonnier bu ñu jàpp, mel ne ku ñu tëj kaso, jàpp ko tëj ko kaso, mel ne damaa ne ci seen loxo, loolu lay nuru, te defu leen dara, lépp dik tooñ. Mu ne waaye Yàlla dimbal na ko, fegal na ko seeni lor. Anni furaada wa mathna adbaru wa humu summun wa bukmun wa umyun ka shayatin. Ñoom ñëpp wan nañ ma gannaaw daw, moo xam ñaar ñaar la ñu àndandoo di daw, wala maanaam doon dañoo kenn kenn ku ñëw wëlbati ku daw, wala ñaar ñaar lañ def di daw. Lu mën a xew daal, ñoom ñëpp wan nañ ma gannaaw. Te ñu ngi mel na nag ay tëx, duñ dégg dara, mel ne ay lu, mel ne ay gumba, mel ne shayatin yi rek, noonu lañ ma wane gannaaw. Kon ku tëx loo gumba moom sa kattan du bareeti. Noonu leen Sëñ Tuubaa misaale digganteem ak moom ak ni Yàlla doxee seen digg ak moom. Mu ne manatahum min janabi ba'da satwatihim yaa malikal mulki yaa rabba salatin. Tere nga leen sama wàll, musal nga ma ci ñoom, maanaa gannaaw buñ ma songee, wan nga leen sa kattan, musal ma ci ñoom ak la ñuy rëy rëy kattan ñoom. Yow mi buuru buur yi, yow mi boroom buur yi, yow mi moom nguur gi, yaa malikal mulki, yow mi moom nguur gi, nguur na ci sa loxo, waaye di boroom buur yi itam. Yaa moom nguur, di ko jox ko la neex, waaye kan ko joxit yaa ko moom. Buur yépp ñu ngi ci sa loxo, yaa moom lépp, dara génnul Yàlla. Tanfihimu dëhra an durri wa tansuruni bihim alayhim wa fawqa su'li tu'tini. Dàq nga leen ba faw ba duñ ma ba maanaam dàq nga leen ba faw ba duñ ma mën a lor mukk. Waaw, lor ma mënatuñ ko. Dox nga sama digg ak ñoom, dox nga sama digg ak seen lor juñ ma mënoon a lor. Te da nga ma dimbale ci ñoom nag ci seen kaw, waxoon naa ko ca bële, maanaam ci seen kàttan yi Yàlla dana ko ci dimbalee ci seen kaw. Loolu leer na nañ ñi fi mu ne nii. Boo gisee taalibe murit yi niñ mel ci réewi tubaab yi, sëñ Murtala ma ko tàmbale woon radiyallahu anhu, ba mu fa daa dem, ñoom ñoo koy garder, ñoo koy escorter, seen taxawaay yëpp ñoo koy taxawu. Ba bis ya fa sëñ Tuubaa am, dañoo dem ba nangu ko ba mu doon bis buñ ko saxalal. Boo demee Europe am na fa, nga dem Amérique am na fa. Loolu mooy wa tansuruni bihim alayhim. Lam bëggoon taxawal lépp taxawal na ko, ma ngay taxaw ci loo xam ne ca seen loxo la jaare. Loolu bokk na li tax Sëñ Tuubaa di sant boroomam. Kon xaaj bi ñu tënk ko fi, jox leen ci bi ñuy topp incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.